Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Information bi nga xamante ni moo fa tukkee ci gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci sëriñ bi, sëriñ bi tamit déglu na leen. Bi mu leen dégloo it, daanaka li président wax bii rek lañ ko wax, leeral ko ni ko ak motif yi nga xamante ni moom moo jëm ci report yi. Waaye daal lañ ca am it càpp ko mooy sëriñ bi moom àndu ci. Waaw, loolu it lu mat a leeral la, mooy waaw, àndu ci moom.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel ci Senevision, ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé. Mbokk yi nag, xam ngeen ne kàddu yi ñu leen dégtal léegi, dégg ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Mu ciy wax ne ginnaaw bi nga xam ne ministre des Forces armées ak ministre de l'Intérieur ñëwoon nañu Touba ci xalif général des mourides ci ndigalu président Macky Sall, ngir wax ko situation wu réew mi ak dogal bi nga xam ne njiitum réew mi jël na ko. Mu wax ne xalif général des mourides àndul ak njiitum réew mi ci dogal bi mu jël. Mbokk yi nag, photo bii ma leen di wan, kii nekk ci ginnaaw xalif général des mourides, yaakaar naa miin ngeen kanamam, miin ko ci wetu sëriñ bi. Turam di wuyoo ci Sëriñ Modou Rokhaya Mbacke, waajuram di Sëriñ Cheikh Astou Fall moom Sëriñ Basiiru. Moom jëmm ji nag nekk ku jege lool xalif général des mourides. Ginnaaw bi nga xam ne nag jokkoon nañu ak moom, laaj ko ci mbir mii, weddi na wax ji, xamle na ne wax ji nekkul lu wér. Waaw, ñi ne sëriñ bi dafa wax ministre des Forces armées ak ministre de l'Intérieur àndul ak njiitum réew mi ci dogal bi mu jël. Sëriñ Modou Rokhaya Mbacke di jege ñaale xalif général des mourides, nekk ci wetam, weddi na wax ji, xamle na ne wax ji ay manipulation képp la. Bu ñu sukkandikoo ci moom, lim mën a xamle daal tam jàpp ne moo wér te wóor mooy kilifa yooyu ñëw nañu gisee Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des mourides. La ñu waxante nag, ñoom rek ñoo ko xam. Kon nag jàpp na ne wax jii daal nga xam ne wax nañu ko te ngeen dégg ko fenn fu nekk ñu di ko fa tasaare, Serigne Modou Rokhaya Mbacké xamle ne wax ji nekkul wax joo xam ne wax ju wér la. Jàpp na ne nag ku toll ni xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha, képp ku koy waxal war nga koo waxal wax joo xam ne wax ju wér la. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Serigne Modou Rokhaya, weddi na ko ba noppi it ñaawlu ko, xamle na ne wax ji nekkul lu wér. Wéy leen di ànd ak Senevision.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, kumpa tàggoo nag.